En tout cas li ñuy ree moom, il faut ñu wax ko téléspectateurs yi. Mouhamed Lamine.
Maa ngi ziar.
Dibi lan la? Dibi awsa la? Dibi.
C'est que man su ma ñëwee fii, man bonne humeur bi ma fiy indi rek man. Salimata, nuyu naa la, ma sœur, nuyu naa la.
Modou Fall dem dana doon gis Medina ci benn dibi.
C'est-à-dire, ah, xam nga kiy wax ci télé, laajal man sama famille. Man reeratuma guddi, su ma nee reeratuma guddi.
Maanaam bëccëg ngay reer.
Ma fonde. Non, sérieux, du caaxaan. Parce que man dafa am lu ma liggéey. Non Cheikh, du caaxaan, parce que da ngay joxe information bu baax. Dafa am jibi lu ma liggéey. Du ma ne lekkatuma yàpp. Ça, je donne ma langue au chat, parce que mënoo fee nekk ne du ma lekk yàpp.
Ndawal moom kenn mënu koo baax.
Mais maa la wax ne la man fonde laay reeree guddi. Fonde.
Non, après bi la jibi bi daal.
Non, dama lay wax, fonde laay reere guddi, wala comme li Cheikh Tidiane Diaw wax léegi, ma jël suma jën, lakk ko, def ci salade, lekk ko.
Boo koy lakk da nga koy xolli.
Su may lekk yàpp, dama koy teel a lekk.
wala noonu nga koy Lakkee. Ay ca.
Su may lekk yàpp, dama koy teel a lekk.
Mais léegi kon da nga bàyyi dibi. Lan la la dibi def? Wax nga dafa am lu ma dibi liggéey.
Xoolal ni ma meloon ak ni ma mel léegi.
Ba cholestérol ba yàqu.
Parce que
Ba yàq. Wala ni ma meloon ak ni ma mel léegi.
Parce que daan nañ daje gël tàppe.
Yeah boy, man kay dibi moom dafa am benn paa bu am 70 ans ñëw ci médecin bi. Médecin bi xool ko ne ko bàyyil yàpp. Paa bi ne ko jox ma këyit bi, ne ko yow man ma lekk yàpp ba am 70 at nga naan ba bàyyi, yow mii laay bàyyi.
Moo gën a yomb ci moom. Muy noonu ay ca bokk. Kon nañu moytu dibi yeeg lépp loo xamante ni si daf cee.
Bu yooyu nag, jigéen ñi dañ koy nëbb seen jëkkër yi. Parce que xam nga Cheikh, mën nga bañ a xam saveur bi, mën nga am, mais jigéen dañ koy jël nëbb ko seen jëkkër yi.
Waaw, loolu moom baax.
Bëgg ko, bu ko jox.
Bu bëggul kay bëggut rek. ko nangul.
Man ku Gis sama kër moom doo fanaan.
Déet waay.
Non, c'est sérieux.
Non, waxtaanal ba ci kanam.
Non,
Waaw, parce que mën na la yóbbu de l'autre côté.
Waaw, mais xam nga dañ koy nëbb dem def ko ci yow, doo ko xam. Mais ku ma ko gis sama kër moom doo fanaan.
Ah.
Dëgg bu wóor.
Une personne avertie.
En vous deux. Merci beaucoup Mouhamadou Lamine Samba. Dañuy dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, dooree ko ak quotidien L'Observateur du Groupe Futurs Médias.
Tey suñu yoroon L'Observateur rek, mën nañu wax ne que L'Observateur yóbbaale na yéenekaay yëpp, ndax ñoom ñëpp ci remaniement bi la ñu wax, dissolution gouvernement bi. Boo xoolee nag, mais l'Observateur moom dafa dugg ci biir ruq yi ak ruq-ruqaan yi, mu ne coulissu remaniement yi ak Mimi Touré mi nga xamante ni jaaxal na gaañi, nan la njiitu réew mi président Macky Sall taqalikoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yenn ci ministres yi. Loolu L'Observateur yéen kaay dikk na ci ak ñun. Enquête quotidien dikk na ak ñun ne Macky Sall jëlaat na lépp ci loxoom, ndax dañuy indiwaat poste premier ministre, waaw wala déet? L'Obs enquête yéen kaay dikk na ci ak ñun. L'As quotidien ne Macky jël na xiir wi, ah, dalal na ko ci gouvernement bi yëpp. Fi ñu toll nii dafa mel ni Sénégal amatul lii di gouvernement, affaire courante donc la ñuy gérer. Le quotidien yéen kaay ne grand chamboulement, mu ne nañu jàpp ni am na ñu bari ñoo xamante ni dootuñu nekkati ministre, waaye am na ñu bari ñoo xamante ni nii dinañu nekkaat li nga xamante ni moom mooy ministre. Loolu la quotidien xamal. Les Échos yéen kaay ne Macky Sall rasé na lépp, moom kese moom moo fi nekk, mooy buur, mooy bummi. Fi ñu toll ni président de la République moo am ci réew mi, amul leneen lu fi am. Les Échos daane Libération yéen kaay daal ne Macky Sall gor na lépp lépp. Mi ngi ko wax démb ci conseil des ministres, ne leen nag fi ñu toll nii yéen ministres yi jàpp leen ni nekkatu leen ministre, waaye dem leen gérer lii di affaire courante yi. Source A wax ñu ministre audition yi nga xamante, minute audition yi nga xamante ni Souleymane Teliko doon nañu ko déglu démb. Sud Quotidien ne Macky Sall rek moo fi nekk. Le Témoin yéen kaay ne Macky Sall yëngal na réew mi, ndax benn at ak genn wàll gannaaw bi nga xamante ne tabaat nañu ko ñaareelu mandat am, léegi nag tas na gouvernement bi. Vox Populi ne Macky Sall jëlaat na carte yi en main, ministre yëpp limogé na leen, président conseil économique et social ak ñëpp, ak lii di secrétaire général bu gouvernement bi, ñëpp amatuñu xëy jamono ji. Walf Quotidien ne lan moo waral lu ni mel ak départ ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré. Waaye Walf Quotidien dafa samp laaj tey jii ci suba daal ne ndax du ñu delloo siwaat lii di poste premier ministre ci Sénégal. Ci wàllu tàggat yaram, suñu ñaari góol yi muy Alfred ak nga xamante ni moom mooy Edouard, fi ñu toll nii nag ña ngay toj fi nga xamante ni moom mooy Europe. Stade Quotidien dikk ak ñun ci Paris Saint-Germain bi nga xam ne respiré waat ndax gagné na Barça, ñu faral ko penalty, Messi dugal li nga xamante ni moom mooy but bi. Loolu nag su ngeen déggee ma koy wax, Cheikh Tidiane Diawo laay gaarawaale waale. Sunu lamb dikk ak ñun ci âge retraite yi, ah, Ak nan la ñu war a mën a def ba làmb ji delluwaat. Matar Ba dévoilé na lii di kartam yu bees ci CNG bi nga xamante ni moom la ñu war a tabb. Kan moo war a nekk njiitu CNG bi? Matar Ba dalal nañu bari démb. Loolu suñu làmb xamante ji ci suba.
Suñu làmb la ñuy daanelee, Cheikh Tidiane.
Man sax dama la gis Matar Ba mel ni ku lay jox ab diplôme.
Non, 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 loolu mooy li ñu ko def meilleur, loolu mooy li ñu ko def meilleur ministre des sports. Ku fa ñëw rek dina photo ak yow ci trophée bi. Wan la ni Moom trophée bi daf lay wan ne la ministre des sports la, waaye yow mii di kii ci làmb ba ñu jox ma lii, yow boole naa la ci.
waaw, trophée bi moom moo ko moom.
Yow jàppal ni boole naa la ci, kaa ñu photo wu.
Ah, kan moo ko jox trophée bi?
Mbir mi noonu, ah, ki jox Birane Ndour moo ko
Ñoom ñoo ko jox.
Waaw, mais am na loo xamante ni nag il faut ma wax leen ko. C'est sûr que ne Alioune Sarr day dem.
Alioune day dem.
Day dem.
Mais Lamine, loolu nga ñuy wax kay altine, talaata ba tey jox ñu
Non, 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 moom laa lay wax, dama ne c'est sûr que Alioune Sarr day dem et c'est sûr que kii remplacer Alioune Sarr du nekk une personne inconnue, maanaam koo xamante ni ci làmb lay bokk lay doon. Ma jox la boobu information ba pare, dinañ am benn vice président boo xamante ni nii moom mooy gérer lutte olympique.
Ab Njaay la.
Parce que ñi ngi waaj a organiser les Jeux olympiques.
Njaay la, Jóob la wala Jàllo la?
Non, am na ku ñu yaakaaroon.
Wala ndaw.
Ñun ñii yëpp fan yëpp ñu ciy wax. Non, mënul nekk ko. Waaw.
Ah, kon dafa mujj.
Waaw, parce que waaw, parce que non, parce que information yi ma mujj jot, moom moo décliné.
douanier bi daa Moom moo décliné.
Waaw, moom moo décliné. Am na yeneen yu mu war a mën a def.
Dafa décliné.
Léegi ki sant Ndaw nag.
Waaw.
Ki sant Ndaw.
Ah, je donne ma langue au chat. Non, non, comme noonu la demee. Te xam nga soo fi waxee dañ naan li nga Li nga gisee ak ministre bi moo tax te wax ak kilifa ñëw taxaw di ko yoole ci
dëgg la.
Ah,
ci télé. L'essentiel, wax na ma loo xamante ni man sedd na sama xol, parce que nee na ma woo naa la, jotuma la, yow bokkoon nga ci ñi nga xamante ni yow laa waroon a njëkk consulter. Matar Ba ma laa ci loolu sedd na sama xol.
Am nga ci yaakaar que ne bu ñu tabbee président CNG bu bees bi, jafe-jafe yi dina wàññeeku?
Jafe-jafe yi dina wàññeeku, déggoo dina am, te mission mooy ñu jëm ci fédération.
Waaw, fédération nationale.
Mais information wax nga ko sànq, gouvernement bi ñu dindi, est-ce que du freiner li nga xamante ni moom moo nekkoon consultation yi?
Matar wax na ci jëmmi boppam ne woo na collaborateur yi yëpp ne leen préparer leen passation de service, ndax gouvernement amatul. Kon am na benn grandeur bi moom. Am na benn grandeur.
Préparé leen Mu ne
préparer leen passation de service.
Ñan la ko wax?
Moom ay collaborateur am.
Ah, kon ça veut dire.
Non, parce que
mën naa mu dem.
Mën naa am kon mu jógee ministère.
Bu ñu tasee gouvernement bi, moom yoon la mu woo ay collaborateur am. Xamul ndax moom moo fi nekk, parce que Macky Sall moom mooy seul à bord. Xamul daf ko fay delloowaat, xam moom mu ne leen préparer leen passation de service bi.
War na ci
parce que xam leen ni ndax damay dem wala du ma dem.
Est-ce que loolu du yéexal consultation yi nga xam te ne démarré woon nañ ko ba dañ ko war Parce que saison bi léegi mu tijji.
Xam nga état continuité la. Te mission président CNG bi di ñëwaat 2 ans dong lay doon. Kenn dootu fi toogati ay 26.
Renouvelable combien de fois?
2 ans, 2 ans renouvelable combien de fois? Amaguma information bi Dëgg, mais jàppal ni président CNG bu fi nekk 2 ans la fiy toog.
mandats.
Te amateurs yi ñoom itam am nañ ci place bu baax.
Ok.
Ci ossature bi.
Lamine, defe naa ne Cheikh Ahmed Tidiane, li nga doon laaj a ngi noonu.
Ah waaw, photo baa nga, ah ça waaye dafa sañse woon sax moom.
Non, man de non.
Mais gisoo daal yi.
Représenté Futurs Médias.
Mais wane wuñu daal yi, wane wuñu daal yi, ay collège la Lamine.
Représenté lamb, représenté Futurs Médias, loolu la.
Macha Allah.
Bii trophée Mais li ma gën a neex ci wax bi, wax naa la ko, mooy lim ma ne yow laa waroon njëkk consulter, woo naa la, jotuma la.
Nga naan ko macha
Ndax yow bokk nga ci nga xamante ni pilier làmb ji nga.
Dëgg la.
Te du li nga nekk suma xarit moo tax, mais liggéey nga ci làmb loo xamante ni war naa laa laaj sama xalaat. Te ku fi ñëw tam daf lay wax ne la wax ma lan nga xalaat ak kan ngeen bëgg. Ma ne ko comme yow la Yàlla teg fii, mu leer la ni yow yaay def, yow yaay dindi. Loolu moom du ma la wax kan lay doon, mais yow bàyyi naa la ak loolu, mais teg fi koo xamante ni rek dina jëriñ làmb bañ a jëriñ boppam.
Sali, dafa mel ne ci photo bi Lamine sañse na de, li ñu koy waxee sañse ba ngànk géej.
Sañ seeti.
Mais da ngeen ma déggul, mais Lamine daal yi ñu ko wane woon ay collège, collège.
Non, parce que li ngay représenté la. Boo demee dañ naan Lamine Samba bu Futurs Médias. Donc fa ngay taxaw da ngay jàpp ni Futurs Médias yëpp nga fa taxawal, am na benn loo xamante ni war nga fa mën a wane. Mais en tout cas daal, nous avons un ministre ouvert boo xamante ni xiiroo ak ngaay. Man daje naa fa ak ay Malick Thiandoum, ay Sala Bigué, ay nit ñoo xamante ni gisante moom ci làmb yàgg na.
Ñoom Dembélé, ñoom Iba Kane. Waaw, door na.
Merci Lamine.
Mouhamadou Lamine, jërëjëf.
Merci.
Mais information bi jàll.
Yéenekaay yi.
Waa jàll.
Alioune Sarr dootul nekkati président.
Merci beaucoup Lamine.